Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ولد الهدى فالكائنات ضياء، wa famu zamani tabassumun wa sanaa'u. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen waxtaan wi ñuy duppe Ëttu Kër Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kenn ku ne xam ne ñi ngi ci weer wu tedd, weer wu sell ta màgg, te mooy shahru rabiil awwal, shahru mawlidi nabiyil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gën koo miin ci weeru gàmmu, weer wi nga xam ne kilifa gu màgg ga, sang bu tedd ba, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci la feeñe woon jamono. Mu mel ne ci gox yu bari te wuute ñi ngi koy waajal, di ko waajale nag ci anam yu bari te wuute. Ñii ngi koy waxtaane, ñii ngi def ay burdu, ñii ngi def ay bernde, ñee di def yaneen ak yaneen. Waaye chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, incha Allahu rabbi, kenn du dem mu des. Fas yéene nañoo delloo buum ca boy boy ga bu soobee Yàlla subhaanahu wa taala, di ci ànd ak yéen ci ay gëstu, ay jàngat ak i càmbar ci jaar-jaari ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ak dundam ak jikkoom yu sell ya. Mbokk yi, tey ñi ngi fas yéene waxtaane ñaari waajuram yu tedd ya. Waajur wu góor wi di Abdullah, waajur wu jigéen wa di Amina. Surtout nag Abdullah ak lan moo indi woon dàkkantal woowu ñu ko doon dàkkantale, te mooy azzabih, muy ku ñu rendika. Loolu dinañ ci jéema leeral suñu kemtulaay kàttan. Mbokk yi, kon ñu dem. Soo demee ca Màkka, amoon na fa kër gu tedd te sell. Góor gu tedd dëkkoon fa, ñu koy dàkkantale Shaybatul Hamd, mu tudd Abdul Muttalib Ibnu Hashim Ibnu Abdi Manaaf Ibnu Qusay. Moom Abdul Muttalib boobu amoon na ci ay doomam ku ñuy tudde Abdullah, ñu koy dàkkantale Azzabih. Abdullah moomu, ba mu demee ba toll ci sampu kër, dañu ko tànnal soxna su tedd te màgg, ñu koy tudde Amina bintu Wahb Ibnu Abdi Manaaf Ibnu Zahrata Ibnu Kilaab Ibnu Murrata Ibnu Kaab Az-Zahriya Al-Qurashiya. Soxna su tedd soosu moom lañuy jël boole kook Abdullah. Abdullah nekk boroom këram. Mu mel na Abdullah mi nga xam ne mooy waajur wu góoru Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Dañ ko doon dàkkantele addabix. Addabix mooy ku ñu rendika, dañ ko naroon a rendi. Loola histoire la bu yéeme, waaye itam histoire la bu gudda gudd boo xam ne dañu koy jéem a tënk, dañu koy jéem a résumé. Ci gàttal, li ko indi day dellu ci teenu Zamzam boobu nga xam ne mi ngi feeñoon ci jamonoy suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, ca jamono yamu sancee Màkka, dëkkal fa soxnaam Hajara ak doomam Ismaayil. Ca la teenu Zamzam feeñoon. Duñu dugg ci li ko indi ndax taxuta jóg waxtaan wi. Waaye Zamzam boobu dem nañ ba waa Jurhum daa di koy suul, sakk ko, nëbbu ko ba feeñatul, ba mu réer. Waa Jurhum li leen yóbbe woon ci sakk teenu Zamzam, yemuñ ca, waaye ñu suul ko ba mu nëbbu, mooy dafa am xare bu doxoon seen digganteeg waa Màkka. Waa Màkka gañe leen. Bi leen waa Màkka gañee nag, ñu mer, am déception, am frustration. Seen mer woowu nag, gisuñu dara luñ koy faje lu dul suul teenu Zamzam. Teenu Zamzam di réer, kenn xamatul fu mu nekk ay ati at. Biñ demee ba ci jamonoy Shaybatul Hamd di Abdul Muttalib, maamu Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, góor googu moo tëdd genn guddi di nelaw ba mu yàgg rek, Yàlla wan ko teenu Zamzam, wan ko fa mu nekk exactement, mu xam ko de façon précise. Waaye Yàlla yemul ci wan ko teen bi, waaye da ko digal mu dekkalaat ko, gasaat ko, feeñalaat ko, sekkartiwaat ko ba nit ñi man koo jariñoo. Mu xëy bëgg a wéyal ndigalu Yàlla, waa Quraysh ne ko du ci dal. Te jamono jooju Abdul Muttalib amutoon mbooloo mu ko mën a jàppale ba mu jàmmaarloog waa Quraysh ngir mën a wéyal ndigalu Yàlla, ndax booba benn doom rek la amoon te mooy Xaaris. Ca la nësëram juréy jooju ñaan Yàlla ne ko: soo ma mayee 10 doom, 10 doom yooyu suñu màggee ba man maa aar ngir ma sekkalaat teenu Zëmzëm bii, dinaa ci rendi kenn jaamoo la ko. Ah, jamonoy dem, doom yay yokk, mat 2, 3, 4, 5, di yokk di yokk ba mat 10 yi mu waxoon. Te ñoom nag dañu fonkoon kàddu. Bi ñu demee ba doom yee mat 10, moom Abdul Muttalib mu ne: aa, gor ca wax ja, maa waxoon Yàlla ne ko soo ma mayee ay doom ba ñu mat 10, man maa aar ba ma mën a wéyal sa ndigal lii jëm ci sekkarti teenu Zamzam, dinaa ci rendi kenn jaamoo la ko. Yàlla def na li mu waxoon, kon nag maa ci des. Ca la jël doom yépp, 10 doom yi, daal di wantale, li ñuy wax wantale. Bu doon jamono ji mooy li ñuy wax tirage au sort. Waaw, ndeysaan, bind tur yépp, ñu jaxase jaxase jaxase, génne turu Abdullah génn. Te Abdullah ni ko Abdul Muttalib bëgge woon dafa ëpp. Waaw, te ñoom dañu fonkoon seen kàddu, malgré que bëgg na ko, waaye ginnaaw turam a génn rek, mu ne gor ca wax ja, naa ko dem rendi. Jiital Abdullah jëme ko ca Kaaba ga. Waa Quraysh gàttandu ko ne ko: foo jëme Abdullah? Mu ne: xanaa rendi ko, ndax dama waxoon ne su ma Yàlla mayee 10 doom yu ma mën a aar, dinaa ci rendi kenn delloo ko njukkal, jaamoo ko Yàlla. May na ma ko, wantale naa, Abdullah génn na, dama koy rey. Waa Quraysh ne ko mukk, du ci dal. Waaw, ca lañ ko utal solution, ne ko ni ngay def mooy ginnaaw jamono ji ñu tollu, li ñu tudde diya ci ku rey nit xëy na te teyu ko, diya ji muy joxe mooy 10 gëléem. Kon ni ngay def mooy dangay jël 10 gëléem teg, jël Abdullah teg, ñu wantale. Bu 10 gëléem yi génnee, Ñu rendi 10 gëléem yi. Bu Abdullah génnee, want yi, xeej yi, bu dalee ci Abdullah, ñu rendi Abdullah. Waaye nag boo tegee 10 gëléem teg Abdullah, ñu wantale, bu dalee ci Abdullah da ngay yokkaat yeneen 10 gëléem. Waaw, mu daal di jël Abdullah teg 10 gëléem yi, wantale Abdullah ak gëléem yi, Abdullah daa di génn. Ñu yokkaat mu doon 20, mu wantale, Abdullah génn. Ñu yokkaat mu mat 30, ñu wantale, Abdullah génn. Ba niñ ko defee ba mat 40, 50, 60, 70, 80, 90, yépp rek Abdullah mooy génn. Waaye ba mu matee 90, ñu yokkaat yeneen 10 muy 100, mu dal ca gëléem ya. Waaye Abdul Muttalib ngir bëgg lu wóor, mu ne nañ yokkaat yeneen wantal, maanaam nañ wantalaat waneen yoon. Nee nañ wantalaat nañ ñetti yoon ginnaaw 100 ya. Saa yuñ wantalee rek Abdullah du génn, waaye gëléem ya ñooy génn, want ya, xeej ya ca gëléem ya lay dal. Mu ne kon nag Abdullah mucc na, gëléem ya lañu rendi, 100 gëléem yi. Mu mel ne islaam yitam dafa saxal loolu ci ku rey nit te tayu ko, diye bi muy joxe, ndàmpaay bi muy joxe wala indemnité bi muy joxe moo di 100 gëléem, ku rey nit te tayu ko. Lii moo waral ñu tudde Abdullah adhabih. Waaw, kon Abdullah lii moo tax ñu tudde ko adhabih, ndax dañ ko naroon a rendi waaye Yàllaa ko muccal. Mu mel ne Abdul Muttalib itam Yàlla teral na ko. Ni mu ko terale mooy teenu Zamzam boobu mu bëggoon a gas, waa Quraysh ne ko du ci dal, ba mu ñaan Yàlla ne ko soo ma mayee 10 doom yoo xam ne màgg nañ ba am doole, man maa aar ba ma mën a affronter waa Quraysh yi ma bëgg a tere ma dekkalaat Zamzam, dinaa ci rendi kenn jaamoo la ko. Abdul Muttalib Yàlla teral na ko. Ni ko Yàlla terale mooy ginnaaw bi doomam ji muccee muy Abdullah, dafa wax waa Quraysh ne leen teenu Zamzam daal laa bëggoona dekkalaat, ndax bii yoon xam na ni bu ci waa Quraysh naree opposé am na doom yu ko mën a défendre. Waa Quraysh ne ko waaw, léegi duñ ne doo ko dekkal, duñ ne itam dinga ko dekkal, waaye nañu dem wuti benn buxaaba boo xam ne moo ñuy àtte. Ñu xalaat xalaat, seen xel dem ci benn buxaaba boo xam ne ci waa Banu Saad la bokk, nekk ca Shaam, ca kaw ca Shaam, ca côté Syrie. Mu mel na nar nañoo dox distance bu soree sori. Bi ñu dox ci yoon wi, di dox di dox di dox ba ndox mi ñu yoroon jeex, réserve d'eau bi ñu yoroon, ndox bi ñu yoroon pour di ko naan, ndox ma jeex tàkk, amatuñ lu ñu naan, mar di leen sonal. Waaye bi ñu nekk foofu di jànkonteeg mar, di xalaat nu ñuy def ba naan, gisuñu teen, gisuñu déeg, gisuñu kër, gisuñu dara. Yàlla ci la feeñal kemtaan gu rëy, ndax dañu jékki-jékki rek xool ci suufu tànku Abdul Muttalib, ndox di fa balle, ndox ma di ball, doon ndox mu neex, ñoom ñépp ñu naan ba màndi. Ci lañ ne Abdul Muttalib mii dëgg-dëgg du suñu moroom, dëgg-dëgg am na lu ko Yàlla booleel loo xam ne ñun amuñu ko. Loolu yëpp barke Seyduna Muhammad la rek sallallahu alayhi wa sallam. Ci lañ ne déedéet, léegi daal nañ wàññeeku. Abdul Muttalib mii daal jëratul ñuy weranteeg moom wala ñuy diingantenteeg moom wala ñuy opposé ci décision bii mu nar a jël te mooy dekkalaat Zamzam. Jërul ñuy demati ca bu xaaba ba, nañ dëpp ne ko bés ni ki tey am nga sañ-sañ, am nga droit ci dekkalaat Zamzam. Mbokk yi, mel na ne lii lu yéeme la. Kon liñ ciy jànge rek mooy Abdul Muttalib lu ko masaana jaaxal ci Yàlla lay dellu ñaan ko. Kon day wane ne Abdul Muttalib ku gëmoon Yàlla la, ku ko nanguloon la. Kon gëmutoon ne rek xërëm yi lañuy jaamu, waaye gëmoon na ne Yàlla moo ñu bind, mooy joxe wërsëg, mooy doxal mbiru mbindeef yépp. Waaw. Waaye itam Abdul Muttalib ñaan gi mu ñaan Yàlla di tënu ci moom ak di tawassul ci moom, mel na ne léeg-léeg seytaane dina ci jaar di réeral ñenn ñi. Waaw, ndax am na ñoo xam ne dañuy dem ci benn barab wala bàmmeelu wàlliyu, au lieu que ñu koy ñaanal, waaye dañu koy ñaan. Waaw, kon xëy na wàlliyu bu mu mën a doon, boo demee ci bërëbam, liñ la sant mooy nang ko ñaanal. Waaye boo xoolee itam, bokk na ci liñ ciy jàngate mooy Yàlla teral na Abdul Muttalib. Bokk na ci nim ko terale mooy wan gim ko wan teenu Zamzam ci gént. Bokk na ci lim ko terale ba ñuy werante ci dina dekkal Zamzam wala du ko dekkal, ñuy wuti bu xaaba bu leen àtte rek, ndox ma di balle cay tànkam ba ñépp naan ca. Bokk na ci li ko Yàlla terale ba mu naree rendi doom ja, ñu ne ko nang ko wantale digganteem ak gëléem ya. Ba ñu demee ba mu mat 100 rek, Yàlla nangootul ñu rendi Abdullah. Saa yu ñu wantalatee rek, gëléem yee génn ngir sauver doomam. Bu ko defee kon loolu yépp ay mbir la yuy wane ne Abdul Muttalib ku Yàlla teral la. Waaye bokk na ci li koy waneeti, liy wane teral gi Yàlla teral Abdul Muttalib, mooy li ñu saxal ci diya ci ku rey nit te tayu ko, ci njuumte, ci rëccile, ñu ne kat diya bi muy joxe mooy 100 gëléem. Kon loolu Abdul Muttalib jote woon Abdullah, moom la islaam ñëw saxal ko. Mbokk yi, dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.